Mbokki internet yi, ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV, dangay bës fii ñu bind s'abonner, boo noppee teg ci cloche bi. Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.
Gërëm ASC Ñàkk Siise Ndiaye, gërëm président ASC bi, gërëm président commission sport bi. Ñun suñ fi teewee dafa fekk waa Ndiaye boole ñu ci. Di rafetlu li ma fi fekk ay kilifa yu mag dëkk Ndiaye. Ma commencé ko ci suma tonton Mor Mbengue, nekk suma doom baay, daanaka suma mag lay wax. Waaye aussi ma fekk fi suma frère di Ibou, dañ ko xamee ci Ibou Manga, nekk fi pare dëkk Lubus, te Lubus ak Ndiaye dañu dëkk. Waaye ma fekk fi aussi président de zone Mor di aussi suma frère, fekk fi Modou Ciss. Waaye dama fàtte suma frère di Modou Fall, nekk kilifa ci ASC bi, waaye représenté bu Pastef biir Mont-Rolland. Donc ànd fi ak suma doomu ndey Pascal. Waaye fekk fi ay ancien droit ku mel ni Modou Samba, def lu rëy, Pape Samba, ndax frère mooy Modou Samba, def lu rëy. Fekk fi aussi doyen bi, xaw ma ko, waaye bu saxee Valda rek xam naa ni am na lu mu def. Waaye ñoom Issa di rafetlu yéen ñëpp, mënu ma lim ñëpp, waaye kontaan naa trop ba ci mbay mi nga xamante ni day yor xale yi fii ñu accompagné. Yéen président, yéen ñi nga xamante ni yéen a gagné. Waaye ma sànni kàddu, jamono bi tey sport métier la, dañuy wax sport étude. Football yi mënuñ ko boole seen métier, mënuñ ko boole seen njàng. Ngeen gën a góorgóorlu, ngeen xam ne tey doomu Mont-Rolland war na mën a nekk ëllëg équipe nationale. Pour loolu mën a am nag, dañuy gën a góorgóorlu, ñun ñëpp ñu jàpp ci. Donc maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, jërëjëf.
Maa ngi nuyu waa Ndiaye yëpp, jiital ci nuyu bi ki nga xamante ne moom mooy suñu tonton bi, suñu doyen Mor Mbengue. Man damay wax ni bâtiment bu dëgër rek, fondation bi moo tax. Kon li am nii ci jaar-jaar bi nga xamante ne ñoom Mor Mbengue ñoom doon nañ ko ji waa Ndiaye, production boobu moom moo continué ba tey. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Di nuyu autorité yi nga xamante ne ñoom ñoo fi fekk, di suñu xarit, suñu kilifa, di Sidi Mbengue. Sidi, buñ koy wax dañuy wax ni sport bi nga xamante ne moom la ñu gëm tey di ko doxal, Sidi daf cee def rôle bu yaatu yaatu, parce que tout récemment tournoi bi nga xamante ne moom la tëgg ci 18 villages yi, am na benn remarque boo xamante ne def na ko ci biir Mont-Rolland. Dafa am loo xamante ni maanaam bu amee ki nga xamante ne moo ko amal, jar nañu remercier ko. Kon Sidi, ñu ngi lay remercier bu baax a baax. Di nuyu sama papa bi taxaw, sama papa gën moom ñun la, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la wàccee sa wàccuwaay. Nuyu ki nga xamante ne moom mooy suñu grand, di suñu doyen, doyen Pape Mbengue. Bi lii amee ñu wax ko, dafa ni dinaa jógee Dakar ñëw gunge la. Muy Pape Mbengue mi taxaw, ancien joueur Rouge la, mais depuis bi ñu nekkee président ASC Rouge, moom daf ñuy soññ ci lu mel nii. Kon lii nga xamante ne moom la Ndiaye def, mën nañoo wax ni dinañ si invité yeneen ASC yi pour wax waa Yaaxu Siis ni lii dafa bokk ci li nga xamante ni moom la ASC yëpp di roy. Kon bu dee da ngeen di def dara, yeneen ASC di ko roy, jar nañu saluer. Kon Ndiaye, ñu ngi lay remercier bu baax a baax si taxawaay. Ñu ànd ak suñu rakk Matar Mbengue, gunge ñu ci délégation bi, waaye it ànd ak waa Louga yëpp. Ñun nag bu ñu ñëwee fekk fi Modou Fall, dañ koy nuyu ci loxo xol. Wax naa ko keroog, nit la koo xamante ne ku yaru la, te nit bu dee da ngay yaru, da ngay am lu baax. Kon Modou Fall ku yaru la, ku baax la, yàlla na la Yàlla jàppale. Di nuyu Silver Sidi. Dañuy wax ni équipe bi gagné mooy sama équipe. Li tax ma ko xool la, parce que du hasard ñu tuddee ma final bi.
Man dama jàpp ne dañ ma tuddee final pour sama équipe bi jël coupe bi, parce que Pape Samb nii taxaw, football moo ma booleeg moom, mais fii la ma fekk léegi jox ma ay crampons. Kon kooku bàyyi bëggul ma bàyyi football. Xarit la boo xamante ne football moo ñu boole, mais dem na ba ay doomu ndey lañu, parce que li may wax neexul Aliou Ndiaye, neexul Ibou Boy, mais dinaa ko wax. Équipe nag bu dee Pape Samb moo ko moom, bu jëlee coupe bi ba maa jël coupe bi, doo leen ko rëccu nag bu neexee Yàlla, parce que Pape Samb lu mu dugal loxo ma dugal sama loxo, parce que loolu la Yàlla dogal. Bu ko defee nag ñu leen di remercier, di leen encourager, di leen wax ni yoon boobu nga xamante ne moom ngeen jël, Yàlla na ci El Hadj Malick Diouf génn, Yàlla na ci Sadio Mané génn. Waaye lii nga xamante ne waa ASC Yakou Ciss def tey day gën a màgg di jëm kanam, parce que ñu ja baax ñoo ko jiite, te ñooñu lépp lu ñu teg seen loxo rek loolu day dem kanam. Bu ko defee ñuy remercier ñëpp, di remercier suñu xarit Mour Ciss mi ngi fi, Moussa Dieng président zone mi ngi fi. Ñu ngi leen di remercier bu baax a baax a baax a baax, di wax ni lii nga xamante ne moom ngeen defal Morolan tey, ngeen ñëw bisu Yakou Ciss di ko jëmmal, Yàlla ko yeneen ASC def. Bu ko defee ngeen ci ñëw, parce que lii moom mooy seen mission. Kon ñu ngi jégalu ci kàddu yi, liñ ci amoon yéene pour wax ëpp na loolu, mais maa ngi remercier ñëpp.
Voilà, ñu ngi fii ci finalu ASC Yakou Ciss, tournoi bi nga xam ne tey commission sport moo ko organisé. Président Ndiaye Guèye, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay, Omar.
Waaw, léegi organisé nañ final bi, Yàlla def na xaw na diire, jël na temps, mais Yàlla def na final bi réussir na tey, am na équipe bu ko jël. Naka nga ñu mën a expliquer sa tournoi bi ba tey yegg final?
Waaw, maa ngi lay nuyu Morolan TV, Omar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, avant tout damay féliciter équipe Pape Samb bi nga xamante ni mooy vainqueur bi tey. Gagné équipe Ahmed Mbaye Gueye. Ahmed di légende ci équipe bu jàpp. Yàlla jëlee ko fii, ñu rendre hommage équipe yi. Am équipe bu Pape Samb, am équipe bu Ahmed Mbaye Gueye, am équipe bu Ibou Boy, am équipe bu Mbaye Yamam, am équipe bu Ibou Ken, am équipe bu Moussa Diagne aussi quoi.
Mu nekkoon ñaata équipe?
Mu nekkoon six équipes.
Six équipes.
Deux poules de trois. Waaw.
Lan moo tax nga jël initiative tuddee ay maanaam cadre yoo xam ne nekkoon na biir jàpp, soit que nekk ancien sportif, lu tax loolu?
Waaw, loolu pour rendre leen hommage la rek, parce que tey jii nii rendre hommage dafa am solo quoi. Dafa am solo parce que ñooñu ay légende lañ yoo xamante ne nekkoon ci équipe jàpp. Ñenn ñi Yàlla moom na leen. Mais ñenn ñi ñoo ngi dund ba tey. Te ñu bokk ci histoire jàpp. Bind ci. Bi jàpp demee ba ñu wax équipe bu Yakou Ciss tey, ñooñu dañ fi am rôle bu mag buñ si joué. Kon yoon la ñu rendre leen hommage. Même bu dee amuñu dara luñ teg seen loxo, ñu rendre leen hommage, ñu di déggaat seen i tur rek. Loolu rek beneen affaire la quoi. Loolu lañ initié woon pour andi ko. Bon, boo xoolee dès le début tournoi, avant ñu koy teg ak commission sport, discussion presque 2 semaines def nañ ko si. Pourquoi pas dañ ko def koñ par koñ, mais bu ñu ko defoon koñ par koñ loolu du am. Parce que équipe bu ne Ay sélection la, dañu xool jàpp bi yëpp.
équipe bi ay sélection la daal.
Xool latéral yi, sélectionné leen. Dañoo génnee latéral yi, génnee milieu terrain yi, génnee axe yi, génnee attaquant yi. Noonu lañ sélectionné, génnee gardien yi. Noonu lañ sélectionné tournoi bi. Waaw, moo tax tey jii nii dëgg Yàlla bu ñu amee ku mel ni Sidi Gilbert Mbengue nekk agent ministre des sports, ñu am président Modou Ciss, ancien président zone Morolan, léegi nekk ODCAV. Ñu koy ñaanal mu dem ba nekk président ODCAV wala ONCAV, pourquoi pas ba fédération, ñoo ngi ko koy ñaanal. Waaw, ñu am ay Moussa Diagne, parce que famille sport ñoo fi daje tey. Journée tey bi loolu moo ci gën a neex. Nga am ay ancien doyen joueur jàpp lu ñuy wax Père Dem, def lu ne si jàpp, ancien président ASC Yakou Ciss Mor Mbeng. Tey dama kontaan parce que le fait que nga am Pape Samba, doyen boo xamante ne ci équipe bi la actuellement nii, di entraîné benn équipe bu ñuy wax FC Grand Yoff, di doomu Grand Yoff, def lu ne Grand Yoff, nekk légende biir Grand Yoff, nekk légende biir jàpp di Yakou Ciss. Man présence ñooñu tey su ma leen gisee rek damaa kontaan carrément. Wallahi lazim, man jàpp naa loolu moo réussir tournoi bi quoi.
Tournoi daal am nga satisfaction.
Am naa satisfaction lool avant ñoo yegg final sax, parce que final bi, tournoi bi football nañ ko mu jaar yoon ba le fait que ñu football ba mu yegg final rek satisfait na ma quoi, satisfaire na ma, parce que ñaari équipe yëpp sama dëkk lañ dëkk. Ñaari équipe yëpp ci koñ bi la, kon ku ci gagné naa. Beneen bi mooy mu ñëw réussite totale laa ci gis franchement. Mel na ni moo ñëpp nit ñi ñoo ci biir au delà de fi match bi nekk di daw ci la ñu commencé félicité. Et puis sama yaram dafa dem ba daw sax, parce que bu fekkee ñi di félicité te match bi jeexagul rek, mu jeex si jàmm, amul benn histoire, Loolu nice quoi, ñu football ko ci fair play yi.
En tant que président commission sport, tournoi bi réussir na, jeex na, lan moo nekkaat sa kanam?
Waaw, li nekkaat suñ kanam kay moom xam nañ ko. Tey la dimanche suma juumul. Mardi convoqué naa réunion bu ñuy préparé jëm nawetaan incha Allah. Nga xam ne nawetaan mën na suñu te nawetaan it da nga koy teel a pare. Doo bàyyi ba mois de juin jot te nawetaan du commencé, ngay door a commencé nawetaan. Nawetaan avril, mars nañ koy préparé incha Allah. Mardi 72 heures la ñuy noppalu, convoqué naa réunion pour nu ñuy fexe ba commencé activité nawetaan yi quoi incha Allah. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Mont Rolland TV, bëgg naa leen bu baax.
Mont Rolland TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.